Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaati lwahmi wa akrimna bi nuuri lfahmi waftax calayna bi maxrifati lcilmi wa xassin axlaaqana bilxilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal alamin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp, di ñaan mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu mbokk yi nga xam ne def nañ jotaay bi muy seen jotaayu daara, waaye def ko muy jotaayu wettilante ak ñun. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu def suñu nuyoo bi mu fekk leen ci jàmm, ñaan ko mu may ñu kendulu jàmm, defal ñu ay bisu jàmm, waaye defal ñu tawféex, yokk sutura yi te barkeel liggéey bi. Ñi nga xam ne waxtu wi ñi ngi ci yoon wi, ñenn ñi di waaja yóbbu seeni doom ñu jàngi, yal na Yàlla defal leen ndam, sàmmal leen njaboot gi ba yéene yi ngeen ci am yépp yal na ko Yàlla mottali. Ñi nga xam ne dañoo demoon ca weekend ya noppalu ji, war a dellusiwaat ci seen barabi liggéeyukaay, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di siyaare, di leen ñaanal bu baax a baax borom bi defal leen tawféex. Àdduna moom noonu la, dañ dañ rek, daanaka am nooflaay amu ci. Moo tax daanaka palaasu njàmbat bi ku yebu wuutal fa ak cant rek noppalu. Li nga yëg ci ab coono it nga jàpp ne noonu la war a demee, nga noppalu, ndax borom bi subxanahu wa taala moo mooñe noonu nit. Laxad xalaqnal insaana fii kabadin. Borom bi subxanahu wa taala loolu ab dogalam la. Nga xam ne tey fi mu ne ki amul liggéey te toog ci kër ga, wala sax mu am fani noppalu, boo moytuwul nga jot ko téléphone mun la damaa tëdd ba sonn, tey kay moom damaa sonn ci tëddaay bi. Am koo xam ne aw xew la demoon ne damaa sonn ci yoon wi. Am koo xam ne barabu liggéeyu kaayam la nekk ne damaa sonn ci toogaay bi. Moom daal tubaarkàlla, lenn lu nekk rek diggu doomoo ca gën, waaye loo ca nekk ab diir rek daal ne dama caa sonn. Te doomu aadama boo koy xool ba mu yàgg da lay yéem, ndax da ngay gis ne lim amagul rek mooy bëgg-bëggam, waaye li xas ba teew ci loxoom gisatu ko. Ah, ku ñu mooñe noonu nag day mel ne sa dund moom ab coono rek lay doon, ndax saa soo xëyee di seen loo bëgg, soxla yi itam du jeex, soxla su faju rek soxlaa la ko fàtteloo. Waaw, soxla soo fàtte rek boo moytuwut soxlaa la ko fàtteloo, leneen a ñëw tegu ci kawam nga bàyyi loola, wala lii day faju rek nga siggi ñen la doxaatal. Noonu la doomu aadama bi di nekke, noonu lay nekk ci dundam ci àdduna ba fa muy wuy jee boroomam subhaanahu wa taala. Buy ñëw yàlla nañu fekk ci li ko neex, ndax ñëw gi mënta ñàkk. Li nga yittewoo kay mooy ci lim lay fekk, waaye dana ñëw moom, waaye nag li nga yittewoo mooy ci lan la lay fekk. Waaw, ci lan la lay fekk. Yàlla na doon la gënal borom bi subhaanahu wa taala te gën ci ñun, te loolu mooy mujj gu rafet. Mag ñi dañ ko daan ñaan, dañ ko daan ñaanlu. Waaw, da ngay gis koo xam ne daan na dañ ko naan diw dey ku jege Yàlla la, wala diw ku am ijaaba la, mooy koo xam ne ak ñaanam day nangu. Waaye bu demee di ko ñaanlu, du ko ñaanlu alal, Du ko ñaan lu fan wu gudd, waaye lam koy ñaan lu mooy maa ngi lay ñaan nga ñaanal ma ma am mujj gu rafet. Ndax kenn daa xamut fan la nit di mujj. Am na koo xam ne doore na ak càggante ba ñëpp di ñaawlu càgganteem gi ak taxawaayam yi, waaye borom bi subxanahu wa taala ci coobareem def mu am mujj gu rafet lool ba nga xamante ne tubarkàlla soppeeku na ba yéem ñëpp. Waaye nit tàmbali na di góorgóorlu, di góorgóorlu, di góorgóorlu, waaye ndeysaan ci pexem seytaane yóbbu ko ba mujj ci sànkute, sàggan lool, sàggan lool. Ñun daan nañ ko seetlu bu yàgg. Am na jamono yoo xam ne xam naa su ma ko waxee sax mu xaw a kii, waaye booba solo Hizbut Tarqiyyah daa xewoon lool ci barab yu bari. Nga xam ne da ngay gis xale lu góor loo xam ne day jékki-jékki rek daal di bàyyi jiin yam doon sol, bàyyi baraaye ba, bàyyi génn ba, bàyyi yëpp. Waaw, daal di commencé di dem daayira, di góorgóorlu, di góorgóorlu, waaye mën naa am du ca mujj. Day mujj yàgg rek nga xëy suba xanaa dajeeg moom daal ne xanaa kiiru sama waaja, xanaa kiiru diw, mu xëy suba génn ca ba set wecc. Waaye noonu ngay gisee koo xam ne daa sàggana sàggana sàggan ba jamono yooyu nit ñi di dem daayira ak di daje di jéem a jàng, daje di góorgóorlu, moom yooyu kippewu ko, faalewu ko sax. Waaye ñu dox ab diir nga seen mbooloom diine ma toog, nga seen ko ca. Am na koo xam ne ci quartier bi mu nekk ba ñuy góorgóorlu ci association islamique yaak di góorgóorlu ca conférence ya, di góorgóorlu ca taxawaay ya fa nekk, loola soxalu ko, boole maanaam boolewu ca boroom boppam. Waaye bis mën naa ñëw mu góorgóorlu ba doon président mbooloo ma, nga gis koo xam ne ca ña sosoon liggéey ba la bokk, waaye kooka nekkatut ci programme boobu, manqué beneen programme. Doomu aadama kenn xamut fu muy mujj. Moo tax tey ci mbir yi baax na, tey ci mbir yi baax na, maanaam gaaw a àtte nit ñi, qualifié leen, dóor leen ca ñag ba. Yàlla sant ko kenn, ndax kenn xamut kan mooy baax ëllëg, kenn xamut kan mooy baax ëllëg. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu demee Taayif, ñu dóor ko fa ay xeer, def ko fa yeñ ko def, ñaanut yàlla alag leen, ndax daa xam ne borom bi subxanahu wa taala ak programme am mën naa def nit bokk ci ñi gën a sàggan tey, maanaam ñi ñu tudd di tudd ak mbon, bis ñëw ñu bokk ci ñi gën a baax. Xam nga ki nga xam ne moo rey Seydina Hamza mi nga xamante ne jàmbaar la woon di bàyyi ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, koo xam ne dañ koo dig alalul àdduna rek, te mooy gore gore ci loxoy nit ñi, waaye la nga def moom gore woo ci kanam sa borom subxanahu wa taala, ndax du tawfeexam. Mu rey jàmbaar ju tol ne Hamza, waaye borom bi def ci ak mbaaxam mu dem ba dugg ci diine ji, nga xamante ne moo rayaat Musaylimatul Kazzab. Da ngay gis ne gaawtu ci mbiri nit moo warut nit ne moom, maanaam nit ki dénkuñu ko mbiri nit ñi, te borom bi subxanahu wa taala xakim la. Li ma bëgg a wax rek mooy mujj gu rafet daal moo jara ñaan. Yàlla nañu ko yàlla defal, yàlla nañu yàlla defal mujj gu rafet, yàlla nañu yàlla defal al istiqaama, te mooy sax ci ak njub. Ndax def lu baax moom olof yi dañ ñaan yomb na wala yombut, waaye nee nañ sax ca moo gën a jafe. Waaw, sax ca moom moo jafe lool. Yàlla nañu ko yàlla defaral. Am na koo xam ne mën naa góorgóorlu, waaye boo moytuwut mu sàgganaat ba yàq lam jëfoon lépp. Yàlla nañu ci yàlla musal. Gannaaw bi ma nekkee ci sujjoot yi nga xam ne mooy sujjootu njuumte yi, jaajëfal bu baax ñi nga xam ne ñëpp nag ànd nañoo ñun ci fani noppalu yi, rawatina suñu dëj bi ñu amoon ca Jurbel. Ñaanal suñu wayjur woowu Baye Cheikh Faye, yàlla na ko yàlla yokk yërmande, ak suñu wayjur woowu Baye Moustapha Ndiaye, moom itam yàlla na ko yàlla yokk yërmande, ndax ñaari kilifa lañ ñàkk ci ay bis gi. Mbokk yi nag ànd nañ ceeg ñun bañ yëg ne wéetuñ ci, te loolu nag moo di cofeel. Loolu mooy dëgg dëggi cofeel. Loolu itam day tax nit ki gën a góorgóorlu, ndax su ca bàyyikoo day ci jàngate yu bari ci àdduna. Ndax léeg-léeg am na koo xamante ne defe naa Sëriñ Abdou Aziz Sy Al Amin daan na ko wax, mag ñu bari daan nañ ko wax, nee nañ nit kenn du ko xeebal bisam, waaye kenn du ko xeebal pas-pasam, kenn du ko xeebal soxlaam. Wallaay ndeysaan, kenn du ko xeebal soxlaam, waaye kenn du ko xeebal bisam. Waaw, am na koo xamante ne léeg-léeg mu am tolluwaay boo xam ne ku ko mën a jàppale te seetaan ko rek yaa ko seetaan, yàlla xam na. Mu mel ne maa ngi doon waxtaane sujootu njuumte yi ci julli, andi woon naa ci leeral yu baree baree bari, waaye loolu daf maa yóbbu ci wàllu sujoot yi. Moo tax biñ noppee ci sujooti julli yi damay waxtaane beneen sujoot, teg ci beneen sujoot. Sujoot bi may njëkk a waxtaane mooy sujootu kuy jàng alxuraan.
Ñi di ko wax sujootu tilaawa. Sujootu tilaawa dafa mel ne am na ay atte yu ci am, am na itam nuñ koy defee. Xanaa léeg-léeg nga gis kuy jàng alxuraan ba mu yàgg de mu sujjoot, mu jekki-jekki rek mel ni kuy julli sujjoot. Loolu mooy sujootub kuy jàng alxuraan. Dafa am ci biir téere bi ay barab yoo xam ne bu nit jàngee ba tollu fa, dañoo sunnaal ci moom mu sujjoot. Nga xam ne dañoo sunnaal ci moom ku jàng aaya joojee mu sujjoot, dañoo sunnaal képp koo xam ne dégg na ka koy jàng bu agsee ca barabu sujjoot ba mu sujjoot. Maanaam boo toogoon di déglu kuy jàng alxuraan mu agsi ba foofa, bu sujjootee yow itam dañoo bëgg nga sujjoot boo déggee mu koy jàng, wala nga tegoon ab kaset wala yu demee noonu. Sujjootub jàng alxuraan amut taaya, amut sëlmal, mooy waa ji day sujjoot rek, danaan allahu akbar bi muy sujjoot, bu siggee wax allahu akbar. Yéene sujjoot ba it mooy yéene rek màggal borom bi subxanahu wa taala. Sunna la, sunna bu dëgër la ci jumhurul fuqaha, ndax dañoo jële ci Abdullahi ibnu Omar radiallahu anhuma. Abdullahi la tudd, Seydina Omar ibnul Xataab radiallahu anhu mooy baayam, yal na Yàlla gërëm leen. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam day doon na jàng alquran ci ñun, waaye bu ñëwee ba romb place boo xam ne sujjoot dafa nekk, day sujjoot, ñun tam ñu sujjoot ànd ak moom. Noonu la ko imaam Buxaari indee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu jàngee ba agsi fu mu war a sujjootee day sujjoot, ñun ña fa nekkoon ñëpp it ñu sujjoot ànd ak moom. Kon aji jàng ji day sujjoot, ki koy déglu itam day sujjoot. Su fekkee ñoom ñaar ñëpp it dañoo sujjootut, maanaam daa agsi ci place sujjoot sujjootut, lam def day xëy na duñ wax ne daa am bàkkaar, waaye bàyyi na sunna, bàyyi na sunna, oyofal na loo xam ne yiw rëy rëy moo ca nekk, yiw rëy moo ca nekk. Ndax sujjootu tilaawa laysa bi waajibin indal jumhur, maanaam nekkut farata ci mboolem borom xam-xam yi, waaye ci sunna yu dëgër yi la bokk. Ñi tegtaloo ci wane ne nekkut farata, xadis bi nga xam ne Zayd ibn Thabit radiallahu anhu moo ko nettali. Nee na jàng nañ ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam suratu najmi ba agsi ca place sujjoot ba, sujjootuñ, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam it waxu ca kenn dara. Ndax suratu najmi ca jeexitalu aaya ja daa am ab sujjoot, daa am ab sujjoot. Danaa ñëw ci place yi am sujjoot ci alquran yépp incha allahu taala. Waaye ca jeexitalu aaya ja, ca jeexitalu saar wa, fasjudu lillahi wa abudu, sujjootal leen Yàlla te ngeen jaamu ko te ngeen wéetal ko. Ñu jëlaat ci beneen xadis boo xam ne Rabia ibnu Abdullah nee na xadara Omar radiallahu anhu wa qaraa ala al minbar yowm aljum'a suratu najmi xatta ida jaa asajda fa nazala wa sajada wa sajada annaas xatta ida kanat aljum'a qaabila qaraa xatta ida jaa sajda qaala ayuha nnaas inna lam nu'maru bissujud faman sajada faqad asaaba wa man lam yasjud fala isma alayhi. Est-ce que hadis bi imam Buxaari indi na ko. Rabia ibnu Abdallah nee na Seydina Umar ibnu Alxataab radiallahu anhu nee na yéeg na ca kaw minbar ba bisu àjjuma di xutba, di xutba. Ca biir xutba ba mu jàng ca alquran, di ca jàng ba jàng ndeysaan suratu najmi. Bi mu agsee ci fasjudu lillahi wa abudu gi ma la waxoon léegi te muy ab sujjoot, nee na Seydina Umar daal di wàcc minbar bi, daal di sujjoot. Mbooloo ma nekkoon ci jàkka ji yépp sujjoot ànd ak moom. Nee na àjjuma ja ca topp Seydina Umar ibnu Xataab jàngaat ko, jàngaat lam jàngoon, daa bëgg a jàngale, daa am lu mu bëgg a leeral. Nee na ba mu agsee ci sujjoot ba mu ne ee yéen nit ñi, ee yéen nit ñi, sujjoot bii dey du farata ci ñun. Koo xam ne sujjoot na ko dana ci am aw yiw, koo xam ne bàyyi na ko it du ci am bàkkaar, koo xam ne bàyyi na ko du ci am bàkkaar. Léeg-léeg nga ne ci jullik farata imaam di jàng aaya yi nga xam ne daa am sujjoot wala saar yi nga xam ne day place sujjoot, mu agsi ca, mu agsi ca. Bu imaam sujjootee ñëpp dañu ànd ak moom sujjoot, bu ko bàyyee it kenn du ko sàbbal. Waaye xam naa bu fekkee ci suñu jumaa yi la ak mbooloo yu bari yenn yi léeg-léeg te gëstu gi des lool ak am xam-xam gi ci wàllu wi, imaam mën naa dugal foofa ab sujjoot mu jaxase julli gi, mu jaxase julli gi. Loolu ñuy fekke ñëpp léeg-léeg ñu fekke ko. Am na aj goo xam ne ca Madina ba ko imaam ba defee daanaka événement la woon ci suñu dal yi, Kenn ku nekk di waxtaan imaam daa juum, imaam daa juum, te moo nekkat daa agsi ci place sujjoot sujjoot rek. Waaye ñàkkoon a xam loolu indil ñu jafe-jafe yooyu, moo tax léeg-léeg waxtaane ko am solo. Sujjootu kuy jàng alquran, liñ ciy wax daa mel ne li ñuy wax ci sujjootu julli rek mooy sàbbaal borom bi, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñaan say soxla. Moo tax sayidina Aïcha radiyallahu anha ne woon: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu fi sujudi alquran: sajada wajhiya lillazi xalaqahu wa shaqa sam'ahu wa basarahu bi xawlihi wa quwwatihi. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu masaana sujjoot, sayyidatuna Aysa nee na lii lay wax, day wax ne: jébbal naa sama jëmm ji ki nga xam ne moo ko bind, ki nga xam ne moo ma sàkkal ak digg ak ko gis ci coobareem ak kàttanam. Waaw, ci coobareem ak kàttanam, kooku laa bàyyee sama bopp. Nee na daan na wax loolu yu baree bari la, waaye ala kulli xaal boo mënee ñaan yi baax na, boo ko mënut daal sàbbaal, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñaan. Waaye lañ fay wax bari na lool, benn ngi noonu te ci yi ci gën a gàtt la bokk, muy sajada wajhi lillazi xalaqahu wa shaqa sam'ahu wa basarahu bi xawlihi wa quwwatihi. Xadis boobu imam Daawuda indi na ko. Am na beneen boo xam ne dañuy wax ne daan na wax: allahuma uktub lii biha indaka ajra waj'alha lii indaka zuxra, ba ñaan nga jeex. Ñaan gu gudd gudd la. Topp nañ ki nga xam ne day sujjoot sujjootub jàng alquran, li nga xam ne moom lañ sopp ci jullig naafila rek, mu ànd ak laab, laab ci yaramam, laab ci place bi muy julli, bi mu taxaw di julli, bim taxaw wala place bi mu toog di jàng alquran, mu tahaaratul makkaan, waaye mu jublu xibla, suturaal ay awraam. Loolu bëgg nañ ko ci kiy jàng alquran ba agsi ci place sujjoot, mu sàmmonte yooyu buy sujjoot. Bëgg nañ mu sàmmonte yooyu buy sujjoot, maanaam mu yor ak laab ba noppi jublu xibla, suturaal aw awraam. Am nañu ca dolli ne mu bañ a doon ci waxtu yi nga xam ne dañuy bañ ko ca naafila. Am ñu wax ne laab gi du ci sart, ndax du julli ak jàng alquran la woon. Maanaam bu fekkoon daa toog di tari te yorut ak laab, nga xam ne laalu téere bi, bu ci agsee mën naa sujjoot. Waaye la gën a wér, anna taharata shartun fiha, dañoo wax ne laab sart la ci waxtu yi nga xam ne dañ ko caa tere, waxtu yi nga xam ne dañoo tere ku ca naafila. Am ñu wax ne kenn du ci sujjoot sujjootub jàng alquran. Boo ñëwee ci mazhabu imam Saafi'i, ñoom dañuy wax ne waxtu yooya terewuñ ko ca sujjoot sujjoot boobu, ndax dañoo wax ne julli yi nga xam ne amul sabab moom lañ tere ci waxtu yooyu, mel ni diggante tàkkusaan ak timis. Waaye ku duggoon ci jàkk ja, tahiyatul masjid mën na koo def, ay lu mel ne sunnay njàpp ak ya nga xam ne moo ci aju. Moo tax sujjoot bi dañu bëgg nit ki jàng ko gannaaw bi aaya ji matee, maanaam day am léeg-léeg sujjoot bi ne ci digg aaya ji, waaye nag day jàng aaya ji ba mu jeex, bu ko defee mu dem sujjooti, mu dem sujjooti. Bu fekkee daa sujjoot te loolu amut, laa yasixu sujjoot. Loolu la kasirun min al fuqaha indi ci àtte boobu. Buñ demee ci alquranul karim di xool sujjoot yi, danañ ko fekk léeg-léeg mu mat 15, mu mat 15, 15 place yoo xam ne bu nit ki jàng ba agsi ca day sujjoot. Bokk na ca 15 place yooyee, buñ ko tàmbalee ci téereb kaw bi, boo demee ci suratul Araf, boo ñëwee ba ci borom bi subxanahu wa taala di wax naan: inna alladina inda rabbika laa yastakbiruuna an ibadatihi wa yusabbixuunahu wa lahu yasjuduun. Foofu palaasu sujjoot la. Borom bee ngi tagg jaam ña nga xam ne duñu rëy rëylu, ay jaamam lañ yoo xam ne ña ngi koy sàbbaal waaye ña ngi koy sujjootal. Boo agsee foofu dañu bëgg nga sujjoot. Sujjoot mooy rëpp sa jë ci suuf, say bëti woo mel ne kuy julli, sàbbaalal borom bi subxanahu wa taala, siggi toog, daal di continuer sam njàng. Boo ko defee yàlla bég lool, yonent bi alayhi salaatu wasalaam bég lool, waaye seytaane mer lool, ndax ma ngay yuuxu di wéleleli ca kaw naan: lii de lañ ma santoon ma bañ koo def, kii moom def na ko. Boo ñëwaatee ci beneen boo xam ne ma nga ca suratu Raadi, da ngay fekk borom bi subxanahu wa taala di wax naan: walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi tawan wa kërha wa zilaaluhum bil xudwi wal asal. Foofu place sujjoot la. Borom bi subxanahu wa taala ma nga naan yàlla day mboolem li ne ci asamaan ak ak li ci suuf, ñoom ñëpp a ngi koy sujootal. Allahu akbar. Garab yi, waaw, suuf si, biddiw yi, jant bi, yëpp a ngi koy sujootal. Waaw, suba yeeg ngoon yi yëpp a ngi koy sujootal subhanahu wa ta'ala. Ki agsi foofu nag ne yàlla man de am naa jom, gannaaw yooyoo ngi lay sujootal, man itam maa ngi nii sujootal naa la, ne rëpp sujootal borom bi subhanahu wa taala. Boo noppi waatee foofu, beneen a ngi fi bu ñetteel boo xamante ne danga ko fekk ci suratu naxli. Borom bi subhanahu wa taala ma ngay wax naan walillahi yasjudu man fi samawati wala maa fi samawati. Waaw, bi ma njëkk a wax mooy man fi samawati, bi mooy maa fi samawati, daa am ak runge foofu. Walillahi yasjudu maa fi samawati wa maa fi l ardi. Bu njëkk bi man fi samawati wal ardi la, bii nag maa fi samawati wa maa fi l ardi, mboolem li nga xam ne nekk na ci suuf ak li nga xam ne nekk na ci kaw asamaan yi. Min dabbatin wal malaikati wa hum la yastakbiruuna yaqaafuuna rabbahum min fawqihim wa yafcaluuna maa yu'maruun. Aaya ji ku jàng ba agsi ci alquranul karim dañoo sunnaal ci moom mu sujjoot, muy ñetteel bi ci 15 yi nga xam ne ay palaasi sujjoot lañ. Am na beneen boo xam ne itam moo ko ñeenteel, mu ngi ci suratul Isra. Borom bi subhaanahu wa taala ma ngi fay wax naan qul aminu bihi aw laa tu'minu inna alladina utul ilma min qablihi ida yutla alayhi yaqirruuna lil asqaani sujada wa yaquluuna subhaana rabbina in kaana wa'du rabbina la maf'uula. Borom bi subhaanahu wa taala dogal na ne foofee ci suratul Isra ku jàng ba agsi fa sopp nañ mu sujjootal ko sujjootub kuy jàng alquran. Boo yore sab téere tey jàng, da nga gis ne boo agsee ci aaya ji ci fegg wi ci ruq bi danañ la fi bindal màndarga muy wane ne ab sujjoot la. Waaye dañ ciy jaar rek jaaruk fàttali, jaaruk fàttali moo tax du jar taxaw lu yàgg. Boo noppee foofu ñëw ci suratu Maryama, suratu Maryam, da ngay fekk borom subhaanahu wa taala di wax naan ulaika alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina min zurriyati aadama wa mimman xamalna ma'a nuuxin wa min zurriyati ibrahima wa israila wa mimman hadayna wajtabayna ida tutla alayhim ayatu rrahmani xarru sujjadan wa bukkiya. Allahu akbar. Foofu itam borom bi subhaanahu wa taala daa bëgg bu fa nit ki tollee itam rot, waaw, daa di sujjootal boromam subhaanahu wa taala, parce que ndax ñooñi yàlla wax ne gaa yooyu day defaloon naa leen xéewal ca yonent ya, waaw, fiti aadama ya, yonent yàlla noox, yonent yàlla ibrahim, Israil, ñi nga xam ne ñoo leen topp, ñi nga xam ne ñooy xencu seen mboor. Borom bi nee na gaa yooyu nga xam ne bàyyi nañ ma xel mooy ñi nga xam ne buñ déggee ñu jàng samay aaya yi dañuy daal di rot sujjootal seen borom subhaanahu wa taala booleek ay jooy. Amaan na beneen bu ko juróom benneel ci suratu xaj ji, defe naa am na ñaar moom, ñaari sujjoot suratu xaj ji. Borom subhaanahu wa taala ma ngay wax naan alam tara anna allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fi l ardi walshamsu walqamaru wannujuumu waljibaalu walshajaru waddawaabu wa kasirun min annaasi wa kasirun xaqa alayhi alcadaabu wa man yuhinni llahu fama lahu min mukrim inna allaha yafcalu ma yasha. Allahu akbar. Foofa itam dañoo bëgg ku fa àgg mu sujjootal boroomam subhaanahu wa taala. Waaw, inna allaha yafalu ma yasha. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala nee na lépp koy sujjootal, asamaan si, suuf si, nee na jant bi, weer wi, nee na biddiw yi, garab yi, ak ñu baree baree bari ci nit ñi. Am na ci nit ñi ñu bari ñoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala nee na ñoom dañoo yelloo mbugal, moo tax duñ ma sujjootal. Waaye ba muy daaneel mu ne yàlla mooy def lu ko neex. Wax ju daw yaram la, inna allaha yafalu ma yasha. Borom bi subhaanahu wa taala mooy dogal lu ko neex, moo koy def nu mu ko neexee. Foofu it bëgg nañ ko fa agsi nga sujjoot, mooy bu juróom benneel bi. Bu juróom ñaareel bi ba tey ci surtu xaj ji nga koy fekk. Borom subhaanahu wa taala ma ngay wax naan yaa ayuha alladina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul xayra la'allakum tuflixuun. Ndeysaan, wax ju daw yaram. Yàlla woo nit ñëpp ba ñu wuyu, mu ne rukkoo leen ma, rukkool leen ma, ngeen sujjootal ma, te ngeen jaamu ma, te ngeen dëkk ci di def aw yiw. Bu ngeen ko defee da ngeen texe. Nga gis ne bi mu ne usjudu mooy tax yow mi koy dégg itam nga ne ko jëfe naa ndigal li, daal di koy sujjootal ca saasa.
Bu juróom-ñetteel bi ci suratul Furqaan nga koy fekk, borom subhaanahu wa taala ma ngay wax naan: wa ida qiila lahum usjudu lirrahmani qaalu wama arrahmanu anasjudu lima ta'muruna wa zaadahum nufura. Yàlla nee na bu ñu leen waxee, am na ci gaa yi ñoo xam ne bu ñu leen sujootal leen arrahman, ñu ne kan mooy arrahman? Waaw, di diital ci nekk gi ma nekk yàlla. Mbokk yi, indi naa juróom-ñetti barab ci barab yi nga xamante ne ay barab yi sujoot la. Bu ñu yàlla may ñu dund ba subaak jàmm, daañu ñëw buñ noppee indi atte bi ci biiru julli, ku cay jàng ba agsi ca war caa sujoot wala nga sujoot ca. Buñ ca noppee door a ñëw ci yeneen sujoot yi nga xamante ne topp na ci, te mooy lu mel ne sujootub sant, ku am xéewal bëgg a sant borom subhaanahu wa taala, bëgg koo sujootal ni nga xam ne noonu la koy defee. Buñ noppee ñëwaat ci biir julli, ndax itam atte ye jeexagut. Waaye dama doon wax koo xamante ne dafa juum ci julli, loolu sujoot bi ni mu koy defare, loolu ñu indiwaale sujoot bi nga xam ne itam kuy jàng alxuraan dana ko sujoot, ndax loolu itam léeg-léeg mu am ci biiru julli, nit di julli di jàng alxuraan, jàng aaye joo xamante ne day aaye sujoot, mu agsi ca war a sujoot. Danañ ñëw ci gën koo leeral incha allahu taala. Yal nañu yàlla may kendalu jàmm, yal nañu yàlla boole sàmm. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, bég nañ lool ci ni ngeen doon toppee jotaay bi. Di leen jaajëfal bu baax, jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi, mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.